Boo xoolee stratégie bi ñu def, nga xam ne ñu am xam-xam lañu te ñu yeewu lañu ci seen démarche. Dañu ni dinañu fexe téye suñu ay carte d'électeur, jëmuñu fenn, jëmuñu fenn, mais dañ koy téye, toog di xaar bis bu rafet. Loolu benn la. Ñu ni ñun bu fekkee 1000 la ñu itam, dinañu fexe ba ñi ñi doon defar seeni ay oto ak ñi ñuy fréquenter ak suñuy soppe ak ñi nga xam ne jële gi ñu fi jële ci jaay doole metti na, ku nekk na joxe 1000 francs, 1000. Bu ñu amee 1 million de personnes yu joxe ku nekk 1000 francs, dinañu permettre ñu am 1 milliard, ubbil ko benn compte pour mën a am ligne de crédit wala financement bu leen permettre ñu construire benn cité automobile. Te wax naa la ko sànq ne la génn gi ñu leen di génne effectif agul de. Ba léegi way takk der yi ñu ngi fa, tey la 11 fan. Ba léegi li ñuy génne jeexagul, comme place ba yaatu na. Ba léegi am na ñuy fanaan ci mbedd mi. Mais fi nekk nii, nit ñaa ngi seen oto yaa ngi pant, amuñu fu ñu ko defaree, mu ngi poser problème. Ñi doon jaay ñu ngi am problème mu pièce, ñi amoon seeni ay kër ñu ngi am problème mu fayeeku seeni ay location, parce que liggéeyatuñu. Dafa impacté lu bëri ci Dakar. Donte woon ni nag dañu am ay kilifa yoo xam ne du ñu nangu ni bu ñu échecgee ci seen démarche duñ ko nangu. Mais déguerpissement bi dafa laal bu baax a baax économie gu Dakar ci anam yu bëree bëri nag yoo xam ne foogoo ko woon. Dafa laal aussi vie sociétale bi. Sa oto, seen oto yaa ngi panne, ñu ngi remarqué ay oto di ko taxawal ci dëkk bi, mu nekk ay pavé yoo xamante ni bii xamoo. Li fi yàqu ci ñi doon jaay. Bul fàtte ni Baye Moussa, bu weesoo mécanicien yi, dañuy jëfandikoo baaw baatu mécanicien yi, mais dafa am ay grande entreprise yu nekkoon ci biir. Yow am na kenn koo ci xam kuy yëngatu ci wàllu pare-brise ak yu mel noonu. Suñu papa ji ngi koy nuyu bu baax.
Cheikh Thiam.
Donc ñaata ñu mel ni moom ñoo am ay entreprise yu mag ci biir? Mais xam nga nit koo xam dafa occuper presque 300 mètres carrés, am ay machines yu jar ay millions, muy employé ay jeunes ñuy yëngatu ci wàllu peinture, ci wàllu tôlerie, ci wàllu mécanique, di jaay ay pièces détachées, di indi ay conteneurs moteur. Mais kooku chef d'entreprise la. Kooku pour nga tëb tëb yëkkati ko, dafay am procédure bu muy laaj bu metti boo xam ne pratiquement yow boo sàgganee balaa ngay noppi yow da nga perte. Léegi ñoom ci loolu ñu nekk ba noppi, yeneen nit affiché waat ci wàllu place boobu nga xam ni kenn ku foog ni yaa ko moom, nax nga sa bopp. Mutation yi fi amoon am fi, ñi doon def intervention yi di way takk der yi, xam ne fekkuñu fa ay samba boy, ay kilifa lañu fa fekk. Ñu am programme bu ñuy def ñoom pour di nemmeeku homme politique yi. Defe naa ni ñii seen démarche, nguur gu mu tiitalul bàyyi woo xel saw askan ni ñuy doxee. Donc nguur gi war nañu xoolaat anam gi ñu procédé déguerpissement bii nga xam ne moom la ñu entamé fii. Parce que diis na déjà ci seen kaw te yëf yi xaajagul. Opération 10 jours pour yëkkati ay nit ci benn place, mënoo fexe ba mu sotti, ça pose problème. Léegi nag li ci des mooy ñu xool ñoom mécaniciens yi, est-ce que li ñu bëgg dana antu wala du antu? Foofu la question bi nekk. Ce qui est sûr et certain, bu ñu fexee ba dajale lu tolloog 1 milliard ci wàllu franc ci xaalis, dinañu am possibilité boo xam ne nit ñi sax fooguñu ko woon. Alors ci ban tur lay nekk, ci ban entreprise lay nekk, kan la ñuy collaborer, lan la ñuy def ci biir cité automobile bi, lan mooy am ci biir? Bien sûr dina am commerce boo xam du bokk ak automobile. Dina am ay restaurant, dina am ay café, dina am et cetera et cetera. Parmi ñoom gouvernement bi dina am ñoo xam ni mun nañu fréquenter foofu, mun nañu fréquenter parce que mun nga am benn panne technique bu ndaw sa oto, boo ñëwee di nga fekk benn espace privé bu ñu la réserver boo xam di nga toog jël sa café te kenn du la xàmmee, nga defaral sa oto, après dem ñibbi. Loolu mooy promouvoir artisanat ci am réew. Waaye doo fekk foo fekk artisan rek dajjati ko yóbbu ci àll ba, mel ni ñoom du ñu ay ouvrier, du ñu ay liggéeykat, du ñu ay chef d'entreprise. Ça pose problème. Moo tax initiative bi ñu jël ni ëpp naa xeeb, parce que tey mun nañu daaneel nguur. Parce que ñoom, bul fàtte ni kenn ku nekk ci ñoom chef de famille nga, am nga ay doom, am nga ay mbokk, am nga ay soxna. Te genn golo gudd na, mais loo ci laal borom di da ko yëg. Donc faaw ñu xoolaat anam gi ñuy procéder déguerpissement bi. Li ci nekk ci ay pièges dafa bëri, moo tax nguur gi foog ñu bàyyi ci xel.
Mais El Hadj, ndax jàppoo ni tey li nga wax dafa am solo, ñoom ku ñu tiitalul rek xëy na da ngay nelaw.
Ngir ni ñoom bi ñu leen di yëkkati di leen déguerpir, tojuñu, manifester wuñ, yàquñ. Te soo xoolee ay kuréel lañu yun tënk bu ñu sukkandikoo ci li ñu wax. Bukki bi leen màtt, ndax mënul màtt seen beneen morom bu nekk ci beneen endroit, te ñi ngi seeti ñooñu ñëpp. Léegi parrainage yooyu tey, ñoom bu ñu ko dajalee ba pare, est-ce que ñoom am nañ benn kii, maanaam force boo xam ni jàpp nañ ni nguur dafa am doole, bu la xuppee reculer woo mu xëpp la, ndax ci seen biir ñàkk, maanaam mënuñu àgg ci diggante bi ñuy toog liggéeyun tey, soxla yi ñuy am nangam ci seen biir, ñu diviser leen, ndax état noonu lay fonctionner, il faut diviser pour mieux régner.
Non, diviser leen déjà, Moussa, moo tax avant ñuy procéder ci déguerpissement bi, déjà am na ñoo xam ne indexé nañu leen ni dañu doon liggéey ak soi-disant promoteur boobee nga xam ne moo bëgg a nangu suuf si ci ñoom. Donc déjà féewaloo am na ci seen diggante. Mais ak nit ñi nekk nii victime, ñi tënku ci association yi ak détermination bi ñu am, jéem leen diviser du yomb. Non, du yomb, diviser leen du yomb cette fois-ci, parce que xam nañu ni ñoom ñëpp ñooy nekk victime ci loolu. Te benn adversaire la ñu am, muy ki ñu bëgg a nangu suuf si. Au contraire, ñoom seen doole dafay yokku, parce que tey ki leen bëgg a yëkkati, est-ce que moom mooy ki mérito am suuf soosu? Est-ce que moom dong moo fa am kayit? Est-ce que moom dong la ñu signeel? Donc bataille la boo xam ni, xam nga moo démb wax naa la ko, nee naa la toj nen te jariñoowuñ ko, tuur ko, kenn omelette ko, boo sàgganee moo nar a am. Yëkkati leen ba noppi ñu dellu siwaat, wala yëkkati leen te kenn du ko jariñoo, parce que des na beneen bataille bu nar a gën a metti bu mécanicien yi ci place bii ñu yëkkatee mécanicien yi. Mais est-ce que bu boobaa doon naka jar wala déet? Accompagner woon leen, xool ñugu ñugu ya fa nekk. Tey nañu lijjanti jigéen ñi nekkoon ci biir, dañu génne leen ñuy fanaan ci mbedd mi.
Waaw.
Tey nañu lijjanti étudiants yi nga xam ni Fongolimbi la ñu jógee ñëw fii, amuñu fenn fu ñu dëkk. Benn 5000 francs par mois mun nañu am xus fu ñu wéer seen wet. Bu ñu ñëwee dootuñu am fu ñu jëm, kenn dootu amatu fa accès, ndax way takk der yi ñu ngi fa. Ñooñu après fan la ñu jëm? École la ngi ubbi, université mu ngi ubbi, ñooñu fan la ñu jëm? Yow dund gi ngay dund xappi na, rose na, mais du ñëpp ñooñu ñoo am dund yooyu. Xam nga booy fanaan ci néegu ñax, ba yàgg nga xëy di fanaan ci ay R plus, ba yàgg ngay tabax ay immeuble, ba yàgg ngay commander auto full option, da ngay foog ni yow bi ngay changer la ñëpp ànd ak yow changer. Tel n'est pas le cas. Foo toll ba weesu ko, am na ko fa toll te weesoogu ko. Moo tax nag faaw ñu dellu soit. Dama gis benn ministre ñu invité ko seen TV, mu ñëw wàcc taxi. Man leen am na ko sax de, mais daf bëgg wana Sénégal yi ni maag yéen a tolloo. Effectivement mook ñu a tolloo, parce que tey wàcc gi mu wàcc ci taxi bi, ñaar doo nga ci mën a am, ñu xam ne mook ñëpp a yam. Bi ci des muy jéem a victimiser wu ci kanamu Sénégal yi pour nëbb ay bien am, mais am na oto. Mais yooyu yëpp ay xeetu jeu la yoo xamante ni bi boo normalé ci bi ngay nekk ci nguur, doo ko joué ci boo wàccee ci nguur. Loolu mooy problème mu Sénégal tey. Balaa ñu déguerpir nit, nañu xool kooku ban responsabilité la am, ñan ñoo nekk ci ginnaawam, balaa ñu jël yenn décisions yi. Parce que bidonville nekkin boo xam ne ay ñugu-ñugu la, rafetul certes, mais boo koy génnee itam am na ay préalable yoo xam ne mooy jiitu. Dëkk boo dem ci àdduna am na ñuy yëngatu ci wàllu mécanique. Loolu dafa am. Booy seetaan, am na benn chaîne National Geographic, am na benn émission boo xam ni naka la tuddati, maa ngi fàtte turu émission bi. Ay mécaniciens ñoo koy def émission boobu. C'est-à-dire que nan la ñuy réparer oto. Da ngay gis koo xam ne Mansour Diop dafa amoon benn oto boo xam ne bàyyi na ko 5 ans, 10 ans. Oto bi dawul, panne, toj, yàqu, moteur bi coulé. Ñu jël oto bi, modifié waat oto bi, def ci moteur bu bees, pneu yu bees, mais même logo oto bi dañu koy changer de telle sorte que yow mun nga ko jaay lu ëpp ni nga ko jënde woon ci ba muy bees, parce que day amaat beneen look boo xam ne existe gul ci milieu automobile.
Ci modification.
Ci modification, ndax art bi ñu ciy defaale. Loolu dafay promouvoir métier mécanique. Te loolu émission boobu États-Unis lañ koy tourner, mais c'est comme dëkk yi gën a développé di defar oto, ñoom ñoo accepté existence atelier yu mel noonu, mais waxuma la ak Sénégal. Kon donc foog ñu accepter existence métier mécanique te encadrer leen, dooleel leen. Seen tenue yu tilim yi ñuy sol nii taxu leen a ñàkk xel de. Taxu leen a ñàkk xam-xam de. Ci ñoom am na ay ingénieur, ci ñoom am na xeetu technicien bu nekk. Donc foog ñu encadrer leen parce que dañu am utilité ci Publique bu Sénégal.
El Hadj, jeexalee foofu rek ci benn laaj. Tey président de la République, bu doon da nga koy conseiller, xelal ko sur le plan politique ci échéance yi ñu jógee, muy local ak législatif, maam ñoom baromètre biñ ci natt seen bopp, xëy na am na nu mu fa demee. Boo ko doon xelal ci lii ñu jëm ci waa ancien piste bi, li ñuy dund ak impact bi mu leen mën a jural, maam ban taxawaay nga ko ciy wax?
Mu xool, bu ma ko jigoon ko naan président étudier ki fay waaj a def ba nangu suuf si. Lan la fay waaj a def? Loolu mu fay def aussi, ban impact social la mën a am ci waa Sénégal? Nga méngaat le impact négatif boobu mu nar a def ak impact négatif bi ñuy joxoñe tey ñii fa nekk. Financièrement, ñaata moo fay génn ci xaalis, nga comparer ko ak ki fay waaj a def, lan la fay génn ci xaalis. Ñi fay liggéey ci ay pères de famille, nga comparer ko ak ñaata père de famille ñoo nar a liggéeyaat ci ki fay def li mu fay def. Est-ce que la ñuy tuumaal ñenn ni dañ koy louer ay nit ñi fa def prostitution, est-ce que mën naa musal place, mën na cee mucc ëllëg bu ñu fa tabaxee ay château ki immeuble? Autant de questions yoo xam ni da nga koy poser, woo ay techniciens ñu càmbar ko, def paramétrage bi. Benn bi ci des mooy politiquement parlant, ñi fa nekk ëpp nañu 1000 nit, ku nekk boot nga kenn wala ñaar, ñooñu électorat bu am doole lañ, te ñi ëpp ci ñoom ay villageois lañ. Est-ce que jar na ko par rapport ak ki nga xam ne tey moom la ñu war a jox foofu? Bidonville, ay ñugu-ñugu baaxul ci dëkk, mais est-ce que impacté na vie sociale nit ñi, existence su ancienne piste fii mu nekk nii? Parce que xoolal, boo xoolee ancienne piste, devanture bi yépp foofu, ñetti banque nga fa ak benn assurance. Ñetti banque ñu ngi fa ak benn assurance. UBA mu ngi fa, Banque de Dakar mu ngi fa, Coris mu ngi fa, am na benn ASA mu ngi fa, assurance la, am na imprimerie bu mag bu fa nekk. Autant des entreprises yu fa nekk jàkkaarloo aussi ak yeneen i banque, ay agence de voyage, ay restaurants de luxe ñu jàkkaarloo ancienne piste. Bañ nañ ko ba gis naa fa benn banque bu bees bu ubbi fan yi, tuddee ko siège Prestige, parce que Mermoz la nekk, d'accord. Mais kon xoolal noo gën a embellir kanam gi. Gis nga, bu fekkoon dañ ni kenn bu kenn nekk ci kanam gi, diggante bâtiment yi ak fi jardin bi nekk foofu, bu fa benn oto nekk, na nga ko embellir pour gën a rafetal lugu dëkk bi. Kon nit ñi mën a comprendre. Je vais te donner un exemple. Ablaye Sow, ministre de l'environnement bii dëkk Kaffrine.
Urbanisme.
Urbanisme. Bi mu faloo nekk ministre, mboolem entreprise bu yëngatu ci wàllu publicité, panneau publicitaire, entreprise yi ëpp tëj nañu tey, dañoo perte, parce que dafa def opération daaneel panneau yépp, yépp la ñu daaneel. Def naa umpalewu leen opération bi métti boobu nga xam ni seen association mi ngi doon dénombrer des centaines de milliards. Yow boo gañee benn marché ak waa Sénico pour defaral ko 30 panneaux yoo xam da nga koy varier ci biir dëkk bi, yoo xam ne da ngay renouveler affiche bi chaque 3 mois, moom Sénico mu war la fay 60 millions, nga dawal 3 mois ñu daaneel sa panneau, fekk avance na la 30 millions, fan ngay fayee ko li des? Est-ce que ministère bi, gouvernement bi, xool nañu ñaata la ñu xañ chef d'entreprise yi ci wàllu publicité, ñaata la ñu leen xañ ci ay milliards yu ñu ñàkk? Ñu joytu ko fi. Xam nga lan la waxoon? Pollution visuelle. Moo boobu lañ jëfandikoo. Il faut Dakar ñu embellir ko, foo tollu ma seen fa ca des. Il faut ñu lutter contre la pollution visuelle. Pollution visuelle tey la ëpp ci dëkk bi. Fu ñu dindee woon panneau, panneau nga fa. Ñen nañu joxaat panneau yi? Bougane Gueye Dany newoon na ministre bi, parce que moom dafa amoon agence bu tudd Régidac: li nga wax noonu dara amu ci, da ngeen koy jox ay étranger ci suñu place, ñu ñëw occuper marché publicité panneau yi, te loolu du yoon. Nañu ko weddi. Dëkk bi yépp ay panneau publicitaire la ni gadd. Yu mel noonu moo baaxul ci am réew buy développé. Da ngay promouvoir entreprise nationale, da ngay promouvoir fabrication locale. Mais yow ku ñibbisi ak xaalisam rek nga dàq mécanicien bi, jox ko palaasam, Mu def fa business boppam, employé benn nit ak ñetti ordinateur, ça pose problème. Fu 10 nit doon liggéeyee, nga jox kenn ku fay employé benn nit ak ñetti ordinateur, loolu moo normalul. Tey tubaab yi ñëw fii nangu marché publicité yooyu tey ci sénégalais yi, ban sens la amal Sénégal? Donc bu fekkoon dañu ñëw embellir kanamu ancienne piste, ni leen liggéeyee leen nii ak nii, bu fi am oto, bu benn oto nekk ci kanamu tali bi, diggante bâtiment yi ak tali bi, fu benn oto taxaw na oto yëpp dugg ci biir. Ci biir aussi nga ñëw xool ni dama ne kay leen liggéey fii nii, bu fi njombe amee, sapeur pompier daf fi war a dugg. Donc atelier yi foog ñu toj ko, génn fi ay mbedd. Ku nekk ñu jox ko li mu yellool, nga demal say apprenti, tracé ko, jubbanti ko, defar ko. Je pense noonu moo gën. Donc mënoon nañ ko transformer cité automobile. Bu ñu waxee cité automobile, luxe bi ñu bëgg dafay am, commodité bi dafay am. Mais nangu ci nit, jox ci nit, jox nit. État moo dul politique noonu. Ba tax na man su ma doon xelal président mooy lii nii non mun na ko indil mbetteel. Mun na ko indil mbetteel parce que ci ña fa nekk ay sénégalais lañu, te ay diplômés lañu, te dafa bari ay ingénieurs, ay intellectuels yu boot ay njaboot yu yaatu lañu.